Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité si nu mu gën a yaatoo, di leen defal lu ñuy wax round up, ndaxte muy actualité politique, muy actualité africaine, muy actualité géopolitique mondiale yëpp, développement yi dafa bëri lool lool lool. Dinañ leen ko jéem a tënkal, di ko tàmbale nag ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne semaine yële ñu passé, gis nañ ne am na ay collectivité locales yu bëri ak ay préfet, ay sous-préfet yi nga xam ne dañoo def ay campagne de déguerpissement amala ko ci ñi nga xam ne dañu doon occuper espace public bi de façon illégale. Léegi nag am na ñi nga xam ne maanaam ñu ngi commencé di dànkaafu njiit yu bees yi nga xam ne ñoo fi toog, parce que jàpp nañ ne ñoom dañ leen di xañ lépp li nga xam ne seen teraanga la, mooy maanaam seen daanukaayu doole. Te politique bi nga xam ne moom la njiitu réew yi bees, ñoom ñu ngi commencé di càmbar dossiers yi, maanaam ñu ngi commencé di teg lii nga xam ne mooy fu ñu bëggee jëmee askanu Sénégal, mooy lu ñuy wax changement systémique ak rupture boobu noonu. Ndaxte gis ngeen ne fonctionnaire réewum Sénégal commencé nañ di xam lan mooy xëy heure ak wàcc heure. Léegi gis ngeen ne gars yi ñu ngi wane pas-pas ci teel a xëy ak def liggéey bi, ndaxte kenn bëggul ñu njëkk a rëq seen dëkk ci entreprise yi. Gis nañ ne aussi am na entreprise yi nga xam ne ñu ngi fay yóbbu jumtukaay xarala yu bees yi nga xam ne mooy enregistrement digital, nga xam ne nit bu ñëwee ceeb bërëb dafay dugal loxoom, muy wane ne heure bii la dugg, ak buy gën a aussi mu dugalaat loxoom. Loolu day fax ba contrôle bi yomb, dinañ xam ñan ñooy liggéey effectivement ak lan mooy seen temps de présence ci lii nga xam ne mooy seen bërëbu liggéeykaay. Yaakaar naa ne mbir moom, bu ñu ko gën a yaatal ci administration bi yëpp ak ci fonction publique yëpp, dina nekk li nga xam ne lu gën a baax la, ndaxte tappale yi moom bëri woon na, absence yi bëri woon na, ñi nga xam ne dañuy fayee ko si te duñu liggéey bëri woon nañ. Mais agenda bii nga xam ne moom la collectivité locale yi am ak sous-préfecture yi moo xaw a doy waar, ndaxte bu fekkee ne ñii ñu ngi càmbar dossiers yi, commencé guñu, ñu ngi def ay déguerpissement de masse, loolu dafay indi jafe-jafe, ndaxte ñu bëri dañuy def amalgame, yaakaar ne gouvernement bu bees bi moom mooy déguerpir marchand ambulant yooyu noonu, parce que xam nañ ne ñu bëri si ndaw ñooñu noonu ci maanaam coalition Diomaye lañ votel, changement lañ votel. Waaye agenda bi duñ ko tëggee te communication amu ci, dara amu ci. Loolu c'est pour mettre en mal gouvernement bu bees bi, ndaxte gis ngeen ne ndaw yi yëpp ñu ngi dankaafu kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, le fait que ñu tegg leen ci lii nga xam ne mooy seen daanukaay doole, même bu fekkee ne sax ñoom jàpp nañ ne lu ñuy def jaaduwul, waaye dañ leen war a caser. Loolu c'est responsabilité collectivité locale ak ñii nga xam ne ñoo am seen agenda, waroon xaar ba gouvernement bi teg ay jéego, ba ministre yi teg seen i jéego, ñu xam nag fan lañ jëm ak lii nga xam ne moom mooy liy xew ci penc mi, mooy mu ñuy wax l'espace public ak l'aménagement du territoire, parce que loolu am na ki nga xam ne dañ koo fal ministre pour mu joyanti loolu. Waaye ñooñu gisaguma ñu def benn décision. Yenn maires yi ak yenn préfets yi di jëf ay déguerpissement de masse, di wax ne joxe woon nañ ay sommation, même bu fekkee ne continuer de l'état la. Mais politique bii nii te ñi nga xam ne ñoo ko war a dérouler jiituwuñ ci préfet yi. Bu ñu leen si bëggee jiitu mu nekk seen liggéey te dafa ñu koon bu njëkk ba avant li di am, day mel ni daal am na maanaam de genre jaxasoo ba nga xam ne daal dañ ko bëgg a jaxase askan bi. Loolu nag mooy acte yi nga xam ne moom lañ gisagum. Waaye xam ngeen ne kii di njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko moom teg nay jéego, wax na ne le képp ki nga xam ne da ngaa nekkoon ministre ci jamonoy président Macky Sall, na nga delloo sa oto, sa logement de fonction. Te loolu mooy yoon. Administration boo ci nekkee, lépp li nga xam ne administration bi dala ko joxoon te yow liggéeyatoo pour administration bi, da nga ko war a delloo. Un fonctionnaire warul téye oto état, un fonctionnaire warul toog ci këru état te liggéeyatul état. Am na ñeneen ñu bees ci nga xam ne ñoo war a servir état, ñooñu ñoo war a jël lii nga xam ne moom nga yoroon. Dafa ne war a nekk li nga xam ne lu naturel la. Waaye gis nañ ne ci réewum Sénégal toujours am na ñi nga xam ne dañ daan doog ci, dañ daan perdre seen fonction ministre wala seen fonction DG, continuer di jëriñoo lii nga xam ne askan bee ko moom. Waaye gis nañ ne côté boobu changement na ci am, parce que jox nañ leen ultimatum pour ñu delloo lépp li nga xam ne moomeelu askan bi la. Wax naa leen ne économie buy am réduction maanaam ci budget yi buy am, ci foofu lay tàmbalee, mooy maanaam fexe ba ñu rationaliser moomeelu état bi, ñu xam kan moo ko yellool ak kan moo ko yelloolul. Loolu benn la ci pàcc yi. Bu ñu defee loolu, fexe ba discipliner lii nga xam ne mooy fonctionnaires yi, ba pare ñëw nag ci citoyens yëpp. Citoyens yëpp mooy maanaam mbir mi pour mu am effet, pour mu def effet, dafay law ci lépp, mooy maanaam ci élèves yi, ci jaaykat yi, ci ambulants yi, ku nekk xam lan mooy sa àq ak sa yelleef. Te loolu dafay baax ñu delloo lu ñuy wax service civique national. Léegi nag damay jógee ci actualité politique, ñëw ci actualité africaine. Yàgg naa leen wax de leen xeexum terrorisme nekkul lu yomb. Amul benn réew bi nga xam ne sa xeex ak terrorisme da nga koo gañe, ndaxte muy Amérique, muy Europe, muy Russie, Ku nekk dund nga ay attentats yu méttee méttee yi nga xam ne terroristes yi ñoo ko amal ci sa suuf. Gis ngeen ne Boko Haram, ba mu tàmbalee xeex ak réewum Nigéria ba léegi, réewum Nigéria mënul fexe ba am ndam. Tey jihadistes yi jàpp nañ ay otages yi nga xam ne toog nañ ci 110 ci fii nga xam ne mooy réewum Mali, téye leen vivant, comme li ngeen déggoon mooy les filles de Chibok yi nga xam ne 200 lycéens ñu tegoon loxo ba tey si ngoon am na ñi nga xam ne seeni mbokk gisuñu leen. Pour wax lan, xeexu terrorisme du ay moyens financiers, du ay drone, du ay maanaam ay soldats mooy tax nga gañe lii nga xam ne mooy combat terroriste. Ku yaakaar nag yow boo changé, maanaam boo indee ay moyens militaires di nga gagné xeexum terrorisme, kon américains yi nga xam ne ñoom ñëpp moyen ak européens yi nga xam ne ñëpp moyen te ñoom mënuñu fexe ba fa éradiquer terrorisme seen sol. C'est juste pour que dire que ne nekkul xeex bu yomb, dafa nekk benn xeex bi nga xam ne ennemi bi ngay xeexal, c'est un ennemi invisible. Loolu foog gars yi di ko intégrer. Donc di wax ne maanaam comme que changé nañ, Russie ñëw na, terrorisme dina jeex ci Afrique, loolu ku leen koy wax yaa ngi nax sa bopp. Muy Niger, muy Mali, muy Burkina Faso, xeexu terrorisme combat de longue haleine la. Du moyen mooy tax nga mën a faagaagal ñooñu, parce que ñooñu ñoom dañuy def lu ñuy wax guerre asymétrique, mooy maanaam dañuy làqatu suñu boo leen fàttee, boo leen nelawalee, ñu jógaat songaat, defaat ay dégâts, delluwaat seen ruxu. C'est comme ça, loolu mooy seen modus operandi. Donc jàmmarloog ñooñu nekkul li nga xam ne lu yomb la. Donc mbir yi du question ay drone, du question ci la bokk, waaye nekkul li nga xam ne mooy leen di éradiquer, parce que booy xeex adversaire da ngay xam sa adversaire, te adversaire bii nga xam ne mooy terroriste yi, pour nga mën leen identifier de façon formelle lu jafe la. Léegi nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale bi. Xam ngeen ne waxoon naa leen ko, lii nga xam ne mooy armement ci àdduna bi dafa yokk de façon drastique, mooy maanaam 2400 milliards lañ dépensé ci wàllu ngànnaay, mu nekk li nga xam ne record absolu la. Te loolu joxoon naa leen tendance bi bu yàgg yàgg, parce que waxoon naa leen ne leen maanaam bii Vladimir Poutine commencé opération spéciale ba léegi, dafa tax ba réew yëpp gën a defaraat seen toogaay jëm ci wàllu ngànnaay, muy Chine, muy Inde, muy Union européenne, muy Amérique, ñëpp ay gën a yokk seen budget. Dañoo gën a yéegal budget ba tey budget ngànnaay yi tey ci àdduna bi toll na si 2400 milliards. Leen li nga xam ne aussi moo ci gën a yéeme, réew yu bëri ñu ngi commencé def lu ñuy wax service militaire obligatoire. Lituanie dina def service militaire obligatoire. Lettonie, ñoom ginnaaw bu ñu jàppee ne réewum Fédération de Russie menace la pour ñoom, ñoom tam dañuy décréter waat lu ñuy wax service militaire obligatoire. Ba ci réewum France, ba ci réewum Allemagne, ñoom ñëpp ñu ngi wax ne dañoo bëgg indi soit lu ñuy wax service militaire obligatoire. Loolu pour wax lan? Nee naa leen ñëpp ngi waajal seen bopp ci guerre, ñëpp ngi waajal seen bopp ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci maanaam di waajal sa bopp ak contexte géopolitique mondial bi nga xam ne tension yi dañoo bëri, jafe-jafe yi bëri. Léegi nag leneen li nga xam ne aussi am na mooy maanaam kii di nga xam ne moom mooy chef renseignement Tsahal démissionné, ndaxte nee na lii xew lajjeem la, responsabilité am la, ndaxte bu fekkoon ne def na liggéeyam na mu waree, kon maanaam song bi nga xam ne Hamas amaloon na ko, mu nekk song bi gën a métti ci réewum Israël, song boobu noonu du am. Boo tax ne moom nee na daal day teggi ndombal tànkam, ndaxte lépp moom la, luy njaak moom mooy njaak, ndaxte moom moo nelaw, moom moo deful liggéeyam ba Hamas amal song bi ni mel. Léegi nag tey seen xarit Vladimir Poutine xuusaat na ci fii nga xam ne moom mooy Donbass, danguwaat na beneen dëkk. Te service de renseignement yu réewum Ukraine nee nañ daal weer bii di ñëw, muy mai ak juin, soo moyul dina tar trop si ñoom, parce que ñu ngi xalaat ne réewum Fédération de Russie dina am lu ñuy wax attaque d'envergure, mooy maanaam dina def benn song bi nga xam ne song bu rëy a rëy la ci weeru mai ak weeru juin. Pour tëj nag, damay dellu soit si TikTok. Xam ngeen ne TikTok, réewum Amérique, congrès bi nee nañ nañ ko jaayee réewum Amérique ba nga xam ne dootul laalante dara ak réewum Chine, sinon dañ ko tere ci réew mi. Loolu ñu bëri jóg nañ ci àddu. Elon Musk wax na ne bëgguñu la ni mel am, waaye américain dañoo dogu pour lu ñu wax seen sécurité nationale. Tey Union européenne dafa jël décision wax ne aussi TikTok, lii nga xam ne moom lay organiser te mu nekk addiction, mooy man ni genre drogue ci ndaw yi, mooy match TikTok yi ngeen di dégg. Te dañu wax ne ndaw yi dañu ci def seen koppar. Gis ngeen ne ci réseaux sociaux yëpp da ngeen di dégg ay match, am na ay ndaw yi nga xam ne ay sénégalaises lañ wala ay sénégalais yi nga xam ne loolu mooy seen métier, mooy maanaam ñoom TikTok bi dañ cee nekk kese kese pour ut ay dërëm. Te loolu à la limite mën na indi ay gàllankoor, parce que day mel ni benn drogue. Xam ngeen ne déjà TikTok sax boo xoolee ci biir drogue la, parce que am na ñi nga xam ne mënuñu, réseaux sociaux yi drogue la, daanaka addiction la. Am na ñi nga xam ne il peut pas se passer dugg seen TikTok wala dugg seen compte yi di yendu di live suba bu ngoon jot di live. Loolu mooy danger yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi, parce que tey ñu bëri dañoo yaakaar ne mën nañu am ay millions wala mën nañ nekk milliardaire ci le fait que nga am sa réseau social di def ay marché wala def ay loolu. Nag Union européenne woo ñaax na ci TikTok mu indi ci ay leeral yu leer nañ, sinon mu dakkal ko moom tamit, parce que nee nañ du ñu nangu Lii nga xam ne mooy seen i ndaw ñuy dem ci mbir yi nga xam ne da leen di lor wala da leen di gàllankoor. Ginnaaw bi réew Amérique menacé, Union européenne tam mu ngi menacé jëm ci koppar yi nga xam ne TikTok du koy séddale ndaw yi. Seen xarit dellu soit ak yéen seen actualité, di ko jagleel ñaari ponk yi nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax actualité africaine ak actualité géopolitique mondiale. Di ko tàmbalee ci lii nga xam ne Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbalee na ko nguuram, mooy maanaam li ñuy wax intégration africaine. Loolu moo ko yóbbu woon ci réew Mauritanie pour ñoŋal suñuy coopération ak suñu relation jëm ci wàllu ñaari askan yi ak jëm ci koom-koom bi nga xam ne moo ñu boole. Loolu itam moom moo ko yóbbu woon ci réewum Gambie bu Adama Barrow. Waaye tey ñii lii nga xam ne mooy cimenterie réewum Sénégal, mooy ñetti cimenterie yi nga xam ne ñoo fi am, ñoom dañoo xëy wax xamal askanu Sénégal ne réewum Gambie dafa jël décision yokk taxes yi nga xam ne supparñi taxes yi nga xam ne moo doon dox seen diggante. Xam ngeen bu njëkk ba ñu ngi doon taxé benn saaku ciment 350 francs ci xaalisu CFA. Tey yóbbu nañ ko ba 1350. Loolu day wane benn mbir, mooy maanaam dina jafe réewum Sénégal jaay ciment ci marché bii nga xam ne mooy marché gambien bi nga xam ne ñun réewum Sénégal ñoo doon jox ciment ak yeneen réew yi. Waaye lii nga xam ne nag moo yéeme ci mbir mi, yeneen réew yi nga xam ne dañuy indi ciment ci réewum Gambie, li ki mel ni ay Turquie ak ay Maroc, ñoom kenn taxé wu leen taxe bii nga xam ne dañ ko teg réewum Sénégal. Loolu day wax lan? Jafe-jafe bii nga xam ne Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye dina nar na ko am ci politique intégration africaine, parce que xam nga ne nit ku ñuul dafa bëri ay jikko, mooy maanaam ñoom dañuy clignoter gauche, tourner droite. Lépp li nga xam ne daal dafay dem ci intégration nekkul lu yomb, ndaxte gis ngeen ne bu ñuy tëgg CEDEAO ba léegi ak Union africaine, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am pour ay mbir yu bëree bëri bëri, xaalisu éco bi ñu ko tegee, gis ngeen dëgg sërëx yi ci am. Donc du nekk mission bu yomb, rawatina nag Adama Barrow bi nga xam ne kaaraangeem armée sénégalaise moo koy wattu. Ginnaaw moom bi nga xamee ne amul benn yaakaar ci lii nga xam ne wala benn kóolute ci armée gambienne bi nga xam ne kii di ku mu wutu di Yaya Jammeh, moom jàpp na ay nitam dañoo nekk ci armée ba léegi. Loolu nag mu nekk benn contexte bi nga xam ne war nañ cee gaawut safara, ndaxte bu fekkee ne Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa def déplacement fii ba Gambie pour gën a rataxal diggante bi si ñaari askan yi, ci wàllu politique, ci wàllu askan, ci wàllu koom-koom, ñi waa Gambie xëy yokk taxes yi nga xam ne mooy dem ci suñuy entreprise cimenterie, loolu aussi lu doy waar la. Léegi nag ñëw ci beneen mbir mi jëm ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne kii nga xam ne mooy njiitum Pologne dafa jël décision wax ne waa OTAN saa ñu bëggee indi ay ngànnaay nucléaire, moom pare na pour réewam maanaam dalal ngànnaay nucléaire yooyu pour mën a fatt flanc bi nga xam ne moom la Vladimir Poutine ubbi jëm ci ay armes nucléaires yi nga xam ne ko yóbbu ci réewum Biélorussie. Ñu ne déetawaay, enclave bi di Kaliningrad aussi mu def fa ay ngànnaay yu bëri bëri, commencé di ko surarmé. Te xam ngeen ne réewum Pologne dafa am frontière ak lii nga xam ne mooy Biélorussie. Am na ay drone yi nga xam ne jot naa dugg ci réew moom, am na ay incidents yi mineurs yi nga xam ne jotoon naa am foofu noonu bi opération spéciale bi tàmbalee ba léegi. Loolu nag kii di porte-parole du Kremlin di Dimitri Peskov jàpp na ne réewum Fédération de Russie, bu fekkee ne OTAN dafa nar indi foofu ay ngànnaay nucléaire ci réewum Pologne, moom dina def lépp pour wattu kaaraangeem. Pour wax lan? Lii nga xam ne moom mooy conflit, wax naa leen ne armement bi déjà yéeg na ba yéeg 2400 milliards de dollars yi nga xam ne ñu ngi koy dépensé wàllu ngànnaay. Waaye le fait que aussi Vladimir Poutine di wut ay pion, ñeneen ñi aussi duñ toog di seetaan moom muy placé ay pion. Te loolu mooy lii nga xam ne moom moo am ginnaaw bu mu jëlee ay missile nucléaire, jëlee ko Moscou, indi ko fii nga xam ne mooy Biélorussie. Ñu ne déetawaay muy armé encore dëkk bii di Kaliningrad, nekk yépp frontière ak OTAN, mooy fii nga xam ne fa la Pologne nekk. Pologne tam nee na pare na pour indi ay ngànnaay pour fatt fépp fi nga xam ne daal Vladimir Poutine bëgg na faa placé. Te leneen loolu aussi dissuasion nucléaire lay doon, comme ni ko Vladimir Poutine di watoo. Pour wax lan ne mbir yi tey dafay gën a tar, mooy maanaam te ça va aller crescendo, mooy li ma leen ko waxee woon rek, tension mondiale bi day gën a yéeg, ndaxte ku nekk non seulement ya getaru nga boo yaa ngi getaru bu baax a baax, ba pare di yokk ay limu soldat, parce que wax naa leen ne Lettonie, Lituanie, Suède, Finlande ak France ak Allemagne, ñoom ñëpp dañoo bëgg indiwaat lu ñuy wax service militaire obligatoire pour waajal seen bopp, parce que ñëpp daal dañoo njort ne peut-être daal ay am na xeex yu mag yuy préparé wu, te ku des ginnaaw rek yow yaay bokk si ñi njëkk ñuy njëkk a faagaagal. Ba tax na tey réewum kii di Duda jël décision ne OTAN mën na fa indi ay armes nucléaires pour fatt flanc bi nga xam ne Vladimir Poutine da ko ubbi côté boobu noonu. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon.